Am na tamit poudre bu 50 000. Da ngay doon vainqueur par force. Vainqueur ca kër ga, yaa fi mën, yaa fi ne, yaa jël coupe bi, yaay vainqueur. Vainqueur am na tamit pommade ak huile à 55 000 boo xam ni day gën a guddal. Vainqueur daal mooy premier remède pour homme, gën ko may doole. Góor gu am doole te yéene la ko dee ko ba ma. Vainqueur mën nga ko commander marché Dalifort ci tali karo bi, 33 893 50 72 wala 77 467 87 87 wala 77 449 45 45, wala ngeen topp ñu ci réseaux sociaux yi, Instagram, Facebook, TikTok. Vainqueur. Produit yi ma la wax yépp, garantie, satisfait ou remboursé. Léegi léegi.
Jërëjëf. Jërë ngeen jëf Mbaye. 2 minutes. Mbooloo mi, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñoo ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm ak salaam ak sutura. Di leen ñaanal yal na leen Yàlla lafal cat, lafal leen ko ak mboolem julit. Soo leen gisee ma taxaw fii, ah, fii kenn du taxaw ku dul man, ndax nag police ma fekk la bëgg te duñ ko xañ kenn. Yàlla dafa dogal ne ñun ñoo fekke, waaye nag tubarkalla di wax rek ne ginnaaw bi ñu sant Yàlla, jul sang-sang yi Seydina Mohamed, ñoo ngi ñaanal tubarkalla sunu way daw lañ, waane di ñaanal Alaaji Mandiaye Badiane, nga xam ne tubarkalla mooy kër gi, mooy lépp tubarkalla. Badiane Sakura Waali tey jii kan moo ko fi ñëwal? Munoon nañ ne Sam day ñëw, munoon nañ ne tubarkalla ku ne dina ñëw, waane tey jii kenn moo fi bàyyi, moo ñëw, muy Assane Badiane mii tubarkalla, ànd ak rakam ji l'international Moussa Badiane tubarkalla, nga xam ne tubarkalla, ah, ñu bokk ak Amary ndey ak baay, bokk ñoo moom baay de, ndax nag Mandiaye mooy taw, waane Alaaji Góora Badiane mooy caat tubarkalla. Tey jii ñu am gan di ko tudd, gan gu baax tubarkalla. Kon dañuy ñaan yal nañu ko fekke di ko fekkewaat. Gan gi ñu tudd, ah, Amary man la woo, waane man rek la wax tur bi de. Waane kon imam Mansour Ndaw. Kon nu teewlu tubarkalla, du nuyu suñu yaay ndey nga xam ne moo uuf njaboot gi fa tabaarakallaahu, nga xam ni Amary ay doomi ndeyam ñoom Ablaye, Ousmane, Biri, ñëpp ñu ngi fi tubarkalla, ak Pape Diakhaté, mbokkam yeeg ñëpp, xaritam nga xam ne démb ñu ngi fi. Kon nu teewlu to tudd. Ana ka ne ca xarma? Ka ne ca xarma? Imam, jox ko, jox ko, jox ko. Waaw, xar mi ki ci dee. Waaw, xar mi, waaw, loolu du dara, loolu du dara.
Di sëtu Cheikh Mamadou Lamine Bara ma nga nee toog, Serigne Fallou Dieng mi ngi nii toog, di sëtu Serigne Bara mi ngi nee toog.
Sëñ Fallou Dieng sama waa ji Dieng Sall way nde coro ma jigéen.
Digganteem ak Tumaane Njaay, digganteem ak Tumaane di lenn, waaye digganteem ak tubaarikàlla macha Allah Amady Badiane mi nag di lenn tubaarikàlla.
Sëñ Fallou sama ki nekk ci xar bi, ki nekk ci xar bi.
Loolu faaw ma loo tax xat-xat yóbbaaleel ma lii xaj na loolu faaw ma jabas ko.
Ayca. Nee naa ko Fallou Dieng dama lay bëgg sama yaay kenn seen papa.
Waly Ballago Seck nekk fi waaye xelam mépp a ngi fi. Ma ne Waly nekk fi waaye xelam mépp a ngi fi.
Ki nekk ci xar mi, ki nekk ci xar mi dama dimbali. Oh.
Lewetal nañ xar mi.
Ici. Amady tubarkal. Imaam buy tudd ndaw la sant. Donc da yegg si.
Lewetal nañ xar mi.
Ki nekk ci xar mi lewetal nañ ko. Ki nekk ci xar mi. Waaw, Amady nee nañ ndigal li foofu. Waaw, na lewetal, na lewetal.
Omar Safa ngi nee toog. Omar Safa ngi nee toog.
Waaw, bisimilah, nañ lewetal.
Digganteem ak Amady Badiane di lenn. Omar Safa ngi nee toog moom tamit ñëw na tudd bi.
Xaaral ma wax ni lewetal nañ ko rek nga soog ko wax tur bi. Xaaral mot saw lox boobu tur bi de.
Non, c'est bon, mi ngi si.
Mi ngi si lewetal lewetal.
Cheikh egsi na.
Mike nee na ndax lewetal.
Nee ndax lewetal nga.
Yow tam.
Waaye ci ne xule ngi ci jotaay bi toog.
Aca moo c'est bon.
Del Pero ci jotaay bi toog.
Jërëjëf.
Abdou Aziz ci jotaay bi toog.
Waaw, salaam, 2 minutes rek, salaam. Jërë ngeen jëf. Xool seddatu na guy. Ni ñu naan penalty ba ca Sadio Mané, buñ ko rate woon coupe bi du ñëw. Penalty ba ca Sadio Mané, bu ko rate woon coupe bi du dugg Sénégal. Waane ngeen xam ni boo tuddee baay kenn du mer, soo tuddee yaay kenn du mer, soo tuddee mag kenn du mer, soo tuddee nag tubarkalla mbokk kenn du mer. Doom ji mbaay rek may dégg, gannaaw sax yaa may dégg. Moussa, ana waa Ramdaan, yéen a may dégg. Del yéen may dégg. Asi ana ndongo doom ji tuddee nañ ko Ibrahima Waly Seck. Ibrahima Waly Seck, Ibrahima Waly Seck moom lañ tuddee doom. Amady, lii ba koy def ma rek nga woo ne ma loo gis, ma ne ko doo ko tuddee kenn ku dul Waly Seck. Mu ne ma dara la wax, ma ne ko lii laa wax.
Di boole ñëpp ñu bokk ndey ak baay. Amady moom dañ koy ñaanal Yàlla rek, lépp lu mu bëgg ci aaram ak ci diggante Wally, Yàlla na ko Yàlla yeggale ci barke Seydina Muhammad.
Seen relation yéen ñaar, parce que Xaali saa su nekk day génn di wax lu baax ci ñëpp, waaye rawatina ci Amady, te gis nañ nga def ko lu bëri.
Amady suma maga moo ma yar, Amady suma maga moo ma yar, moo ma yar ci lépp nag, ba Yàlla boole ñu ñu nekk fu ñuy liggéey. Mu nekk mag bu baax, mag yoo xam ne ñun ñëpp heure bu ñu voyagé tukki, lépp lu ñu bëgg daf ñu koy defal. Man lépp lu ma sol dàll yére ba ci kaw ba ci suuf moo ma koy jox. Mu doon suma mag, doon mag bu baax, nekk nag Ramdaan. Boo gisee li mu am Ramdaan, moo ko liggéeyal boppam. Waaw, moo ko liggéey. Ndax nit da ngay liggéey. Te Amady, wax dëgg Yàlla yonent bi, li mu liggéey Ramdaan ku ne teg na ci bëtam. Amady bëggul lu ñaaw, bëggul fu ñu waxee lu ñaaw, bëggul ku ñuy wax lu ñaaw. Amady day ñaw rek. Moom lépp loo xam ne mën na Waly, mën na may Waly liggéey mu jëm ci kanam, ci Waly jël am ndam, Amady ca loolu la nekk. Moo tax nag gisagul dara.
Mu mel ni bëgg boobu mu bëgg Wally, waaye tamit yéene ko lu baax, moo tax ba ñenn ñi sax yenn saa yi dañuy jàpp ne Amady da leen siisee, demeewul noonu.
Non, Amady siisul kenn. Ramdaan fii amul siis. Ramdaan moom fii ñëpp bokk ndey ak baay, ñun ñëpp famille lañu, ñoo bokk ndey ak baay. Ramdaan moom li ñu naan boo laalee ci laal nga kee, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Amady siisul kenn, Amady du siis, Amady juddoowul fu ñuy siis, xoolewul fu ñuy siisee. Amady defar rek la fi nekkee.
Macha Allah, gis nañ ne fu mu ne nii moom yéen a ngi am liggéey bu am solo bu rëy boo xam ne sumb ngeen ko waa Ramdaan, muy seen album international bi nga xam ne war na génn 2 fan moo ci des, rawatina disque d'or bi nga xam ne yéen a ngi koy yóotu. Ndax liggéey bi yombul?
Non, yombul nag, parce que xam nga ne loolu moom ku ko bëgg liggéey moo koy maye, te liggéey bi waaw moom ku ko ma nga Paris depuis boobu ba léegi di liggéey. Kon nañ ko ñaanal Yàlla rek, lépp lu mu bëgg daal da nga xam ni moo gën ci moom, Yàlla na ko Yàlla defal disque d'or boobu ba mu indi ko Sénégal ci barke Seydina Muhammad. War na ko am nag, parce que liggéey na ko, xolam may war na ko ko may, jikkoom war na ko may, parce que Wally yéene na ñëpp jàmm. Wally ci li muy dox ci àdduna, boo ko xoolee sax war a ngeen toog da ngay defe ni kii du woykat, parce que yorul jikkoy woykat. Waaw, Wally borom baax la, nit ku yaatu la, nit ku fonk ay nitam, nit ku fonk ay mbokkam. Kon waxuma la disque d'or, defe naa ne am na lu ko raw, te incha Allah ci kàttanu Yàlla yonent bi dina ko jël, dina ko am ba am lu raw loolu ci barke Seydina.
Mais xaalis nee nañ sénégalais yi ñi si jënd album bëriwul de.
Waaw, non, mais garaaw buñ ko jëndul ñu dem jënd ji ko rek, jàppale ko rek, parce que affaire bi du Wally moo ko moom, affaire bi pour Sénégal la.
Ah, loolu tamit.
Loolu nga wax noonu, delloowaat ko rek, nga dem nga waxaat ci sa téléphone nga leen nan dem jënd ji ko rek, jàppale ko rek, parce que affaire bi du Wally moom mooy indi fi ay disque d'or, déedéet. Affaire bi moom xam nga pour Sénégal la. Xam nga nit moom da ngay li ñu tubaab bi rawee mooy loolu. Wally moomul disque d'or bi wala mu koy indi fii. Wally yéen la ko, ñun la ko indil addu, ñun sénégalais yi, n'est-ce pas, congolais yi, maliens yi, nigérians yi ak tubaab yi, français yi, c'est que ñoom ñoo koy am di ko jàppale, te seeni nit ñoo leen jàppale. Comme loolu nga wax noonu, delloowaatal ci sa téléphone bi nga wax waa sénégalais ñu jënd jàppale ko rek.
Mais dañoo am benn affaire boo xam secret boo xamante ne am na woykat yu mag yoo xamante ne communiqué wuñ si, te ñooñu waroon nañ see communiqué. Lan moo tax loolu?
Da ngay dem ba seen kër nga laaj leen, yaa ngi seen numéro wala xam nga seen kër, dama nga laaj leen.
Moo tax mais Wally yëgul leen ko wala?
Non, da nga waaw, loolu disque d'or ay loolu ku koy yëgale ni loolu daa am yëgle. Mel ni kuy ngénte wala kuy tudd. Demal seen kër nga laaj ko Waly, nga dem nga laaj leen ko ñoom.
Mais soo déggee ñenn ñi jël benn wax di ko waxantale, di ko wax ci kaw, te loolu sax yenewul maanaa, Wally dafa jënd disque d'or bi, nan la lay def en tant que kooku?
Luy jënd disque d'or?
Sénégalais yi koy wax di ko.
Waly bu doon jënd disque d'or kon dina wax, dinañ def ay communication.
Am na tamit poudre bu 50 000. Da ngay doon vainqueur par force, vainqueur ca kër ga, yaa fi mën, yaa fi ne, yaa jël coupe bi, yaay vainqueur. Vainqueur am na tamit pommade ak huile à 55 000 boo xam ni day gën a guddal. Vainqueur daal mooy premier remède pour homme, gën ko may doole. Góor gu am doole te yéene la ko dee ko ba ma. Vainqueur mën nga ko commander marché Dalifort ci tali karo bi, 33 893 50 72 wala 77 467 87 87 wala 77 449 45 45, wala ngeen topp ñu ci réseaux sociaux yi, Instagram, Facebook, TikTok. Vainqueur. Produit yi ma la wax yépp, garantie, satisfait ou remboursé léegi léegi.
Góor day dëgër kàcc.